Ngeen di takk yu ngand yooyu moom aw ma ko. Mati Gueye Diop sama waa ji bentaal, maa ngi lay nuyu. Parce que c'est très joli quand c'est petit. Ah, Sénégal de tant que ngandul moom dañ naan la amoo or, plaqué ngay takk. Ñoom il faut mu ngand am jëmm. Ñeeño bala mañ sa delix. Waaye Queen Aïcha, fan yi dangaa raar, foo nekk yaay Mouhamed? Queen, fan yi nag raar nga. Waaw, Anita LR mu ngi noonu, dinañ ñëw ci LR bi, pause publicitaire. Comme rek li ma leen bëggoon a wax, man Ndeye Ndiaye Banaya xasuma ko. Nit ñi nag ñu ngi bëgg a dëpp samay wax, di dëppal ñi samay wax. Man duma xaste. Man ku ma xam waxal ak Yàlla, man xawma ci xas. Am na nag benn góor jigéen bu nekk côté États-Unis ku may duulal càmbaabel moom. Man damaa wax Ndeye Ndiaye Banaya juste bàyyil xeesal te nga defaraat sa yaram, nga noppaliku, nga reposé wu. Yaa ngi dégg? Bàyyil xeesal balaa yàq sa yaram et tout. Conseil rek laa ko jox entre jigéen ak jigéen. Dangeen maa gis ma xas physique gu Ndeye Ndiaye Banaya? Man duma xasaate ay physique parce que nit bindul boppam. Man dangeen maa mës a gis man may xas fii ay physique gu nit naan nii? Man duma xas physique gu nit. Man damaa contre sax kuy xas physique gu nit parce que nit ki chaque jour ma wax ko fii, am na xale yoo xam dañuy xaru ci loolu. Man duma dof. Am na xale yoo xam tey boo leen waxee benn affaire, loolu mën nañ cee xaru. Léegi nag duulkatu Kumba Boy boobu nekk États-Unis muy Thiam Babel, nga xam ne góor jigéen la, moo jël sama photo taf ko, nee na man lay jaxaseeg sénégalais yi, naan man damaa xas physique gu kii. Kan la kii de? Xaw ma ko. Waa man kii may woon nii kan la? Kii de xaw ma ko, xaw ma numéro bi. Ich weiß nicht. Hallo? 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 Ja. Gut. Und dir? Wer bist du? Wer bist du? Entschuldigung, wer bist du?
Mein Name ist Ismail.
Okay.
Ich sehe dich immer im Live,
Okay, ich rufe dich an später, okay?
Okay, bitte, weil ich habe ja gesehen, du sagst, du kommst nach Hamburg und sowas, weißt du, ich wohne in Hamburg, aber ich bin dir ganz ehrlich, ich will dir sehen, ich mag dich Ganz ehrlich, du kommst mit deinem und sowas, habe ich gesagt.
Echt? Okay, kein Problem. Ich rufe dich dann an später.
Ja, danke.
Dankeschön, tschüss. Ciao. Ndeysaan, benn fans la yow. Benn fans la, dafa dégg ma naan ko Hamburg laay ñëw, mu ne moom ci fans yi la bokk, Hamburg la dëkk. Benn fans la, moom moo doon woote. Mu ngi noonu. Léegi wuyu ma, fan laa tolloon? Lii Yàlla bu mu jeex. Barki Seydina Muhammad, sama star mania gi fi mu toll nii, tubaarikàlla, ma xew, ñu may wooyu fu ne rok su ji kaañu photo. Ay waay, Yàlla bu ma xeewi. Lii la Pawlish di wax naan Yàlla bu ma xeewi, le goût de star mania. Pour nag demande yi, ngir Yàlla dimbali leen ma, jëluma kenn parce que damay wax li ma soxla. Ah kay, yaa ngi le goût, yaa ngi dégg. Man ku ma xool xam ni man dama bari yërmande, man duma xas sama moroomu jigéen. Man li may wax ci toile bi fii lu ci bari damay kaf. Mais yow góor jigéen boobu, yow nekk États-Unis, yow Thiam Babel, xam nga ruux nga taat yépp, buzz nga bëgg. Yaa ngi dégg? Man jotew ma ak yow, xaw ma la, abonné wu ma ci yow. Tooñ nag baaxul, te doomu jullit du tooñ, tooñ du gàllaaj. Man sama guerre yépp a ngi nii, man duma tooñ de. Chaque jour dañ may tooñ, te su ma ñëwee nag révolté, ñu naan Rox dafa bëri histoire rek, dafa vulgaire, dafa ñaaw làmmiñ. Dama leen di prévenir rek pour ngeen xam. Xam nga xaw ma ko, xamaanuma ko. Sama live laa taal di wax ak Ndeye Ndiaye Banaya, mu dem jël sama photo taf ko, naan ma sa bakkan bu rëy ak Dangaa def physique nit, te xam naa ne bu ma kattee ndayam fële lay dali, parce que yow maa la gën a vulgaire, maa la gën a bandi, maa la gën a wëyu, maa la gën a ñi ñeme réseaux sociaux. Léegi nag dama leen di wax rek pour ngeen àtte ma ak moom, pour après rek lu ngeen gis, pour bu mettee non non, bu dee buzz a bëgg dinaa ko may. Pour après rek lépp lu ci mënti am, comme sama digganteeg Yelaasi, xam nga dama tooñ plus 4 mois ci ginnaaw, ma fayu dëkk bi daanu, parce que man sama fayu man day metti. Mën nga koo def nag commencement bi ni mu neex, mais man sama fayu day metti de, te man sama guerre du jeex. Man li ma wax Ndey Njaay aayul, da ngeen ma gis ma xas ko, da ngeen dégg ma xas physique am. Man xasuma ko de, dama ne ko juste ma petite sœur, bàyyil xeesal bi nga reposer wu. Yaa ngi dégg, nga soo bëggee ma may la ay produits bio yu baax nga diwoo, wala ma may la élixir. Ñu naan ma woo ko, kan laay woo? Koy woo day fekk ngeen séqante wax téléphone. Ndey Njaay Banaya du sama xarit, aw ma numéro, xaw ma ko comme ni ngeen ko xamee yéen ci toile bi nii, man noonu laa ko xamee. Comme nag ce qui devient sur la toile, Ndey ma woo la séeri Papa Boy Djiné, su ma paree léegi woo la tubaarikàlla nag. Léegi xaw ma ko, xamaanuma Ndey Njaay, ci toile bi laa ko xamee comme yéen. Problème bi dafa ñëw ci toile bi, te man njëkkuma koo wax, dama bàyyi ba Pawlish wax ci, ma doog cee wax. Xam nga bi ma xëyee nee naa leen kaa am na, mais man duma développer cas bi, parce que dama ne damay xaar ba mu siiw. Ba ma gisee nag Pawlish wax ci, après man tam ci laa génn taal sama live wax xeex bi, mais man yëg naa ko bu yàgg. Mais chaque jour damay bëgg rek pour ngeen xam ne man duma génn vie privée jàmbur, damay bàyyi loo xam ne day ñëw ba ñun ñëpp ñu yëg ko mu siiw, ma taal sama live ñu waxtaan ci. Kon su ma waxee loolu Ndeye Ndiaye Banaya, dama ko jox conseil, parce que yéen li ngeen ko yàq ci suuf moo gën a ñaaw. Da ngeen ko yàq ci suuf naan ko dafa lax ak da ngeen ko yàq ci suuf naan dafa am ay vergeture, xeesalam bi yàqu na. Man nag egguma foofu yëpp, dama ne ko juste bàyyil xeesal nga defe nii te nga noppaliku, nga dem salle de sport. Loolu de laa wax. Naafiq yi, hypocrisie yi bëgg a tourner samay wax naan danga daanu, nit du xas physique gu jàmbur. Mais yéen c'est quoi? Mais vous êtes malade quoi, wesh? Ah, wax neex na, mais dégg-dégg dafa am solo. Démb ba mu amee fii ku yéeg ci live bi di jéem a jubilé naan àq Sidi Diop dal na kook nana ni yeeg nana naaw ak, dama koo wàcc ci suuf, parce que man bëgguma nit kuy tëkkuwaate, bëgguma rancunier, bëgguma kuy ñaan Yàlla nit. Genre nit yooyu laa gën a bañ. Ay kuy ñaan Yàlla, xamoon naa ne sama àq dina ko dal ak ñoo xam ne dañuy jubilé ci naqaru jàmbur ak. Kon nag góor jigéen bii ñuy wax Thiam Babel, nga xam ne ruux na ñëpp, ku nekk taf na la. Yow mi nga xamante ne yow xale nga, yow yaa ngi jaare yow ci Nicaragua bii. Yow ba nga jaaree ci Nicaragua bii nga dem États-Unis, xanaa au moins nga jéem a dem école, jéem a jàng, nga focus ci sa bopp. Defoo ko, lu xew Sénégal nga ne dangay jël sa xuur yooyu nga daal di ciy wax. Yow yaa ngi def tubaarikàlla Nicaragua, nga bàyyi sa ñaari xuur ci àll bi, bàyyi sa benn xuur Càppacola, bàyyi sa benn xuur Panama, ñuy wër say xuur pour dajale ko, pareegu ñu ngay dugg ci problème mu jigéen ñi. États-Unis ña fa nekk amuñu benn temps. Xale yi dañuy xëy di liggéey subaak ngoon, jóge ci liggéey bay dem ci liggéey. Yow rek yaa Babel, yow yaa nekk États-Unis am jot. Yow ñëw nga, def nga Mexique, def nga Càppacola, yaa ngi dégg, def nga Panama, tubaarikàlla, doxo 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 dox ba say xuur booy, Yàlla def nga dugg États-Unis. Instant bi sa situation critique, Donald Trump naan nañ ko indeeg nañ ko fi bàyyi ak nañ ko kii, nga dugal sa asilu góor jigéen. Waaw waaw, maa daan Birane Diop, maa ngi lay nuyu. Thiam Babel, nga dugal sa asilu góor jigéen. Yaa ngi dégg, di xaar pour ñu tontu la, tontooguñ la, ngay dugg ci ñun ñi waa Europe, ñun ñi nga xam ne lijjanti nañ suñu bopp bu yàgg. Yaa ngi dégg, yow lijjanteegoo sa bopp. États-Unis goo da ngay gis ko fa def 20 ans, ni papier ni rien du tout, amagoo liggéey, yaa ngi toog ci buntu duus yi. Barki salaatul faatiha, ci buntu duus yi lay toog. Tubaarikàlla macha Allah, américain bu dugg yóbbu xale yi seen kër maam ba pare mu fomp, jox la musuwaar nga fomp, nga yëkkati 5 dollars may ko, mu may la tàngal. Est-ce que yaa ngi dégg?
Yow xëyoo gontoo, amoo kayit, légaloo, demoo école, amoo permis de conduire. Yow bu nit ñi di wax ngir Yàlla ak yonent bi, Thiam Babel, yow doo tëj yow sa xuur yooyu nga toog. Doo tëj sa xuur yooyu nga toog. Xale nga, xale day moytu mag mu xam, xale day moytu mag mu dem ba dikk. Yow sama day bu ma sànni ci duus bi sax moom moo la tane, parce que yow légaloo, amoo sarab ndayam, déggoo anglais, sa anglais deux bal yooyu, jàngoo, demoo école, nga manqué ba pare nekk ubbi, nekk ubbi let, jéemoo lijjanti sa bopp. Coowal jigéen bu ne nga ubbi sa caapa. Ah, comme nee nga jeeg nga, kaay nga ubbi sa caapa ñu pelloo normal. Ubbil sa caapa ñu pelloo normal. Yow yoon bi nga jaar lépp, tubaarikàlla, nga doxa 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 dox say xuur booy, nga bàyyi sa ñaari xuur càppacolaa, nga bàyyi sa benn xuur ci Mama Africa càppacolaa, amel ko 1000 dollars, amoo loo ko fay, nga yëkkati sa benn xuur garanti ko Mama Africa ca càppacolaa, sa benn xuur nga bàyyi ko ca Sergio Panama. Saa nga récupérer sa xuur yooyu, nga dajale ko, nga naan da ngay dugg yow ci ay coowal tubaarikàlla, ay caga yu dem ba dikk, ay rëw, ay kooba. Man duma aadamoo de. Man aadamoo mi ngay tacc taccel nii, man duma aadamoo. Te moytul ma caga bu toog amul client. Te fan yi ñun amuñu client. Moytul caga bu toog amul client wala caga buñ nangu ay client wam. Caam, boo bëggee mucc, dangay moytu caga bu xëy toog gisul kenn wala buñ nangu. Maa ngi sow. Man mii ngay xas, man boo ma xasee tam tubaarikàlla macha allah. Man ba ma waree sëy, sëy naa. Man am naa ñaari doom. Est-ce que yaa ngi may dégg, Caam? Man boo ma xasee naan ma dangaa ñaaw ak sa bakkan bi lii ak man yooyu fregew ma, parce que man jaayu ma. Yow wutil doom ba pare, wutil doom te nga bàyyi sa kooy yooyu ngay ëmb, bàyyi ko mu glissé. Yaa ngi dégg? Man waxuma ak benn góor jigéen buy ëmb ay kooyam. Yow sa kooy danga koy ëmb, moo nekk sili bi seere yooyu Ana Bella nga xam ne da koy sol, nga xam ne da ngay jël xuur yi nga daal di koy tëmbal ci ginnaaw mu seere. Yow yooyu ngay sol parce que ubbi nga. Yow bu fekkee dugaloo kayitu góor jigéen, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jëlal kaamir. Bu fekkee yow dugaloo asilu góor jigéen États-Unis, Yàlla bu ma yendu tey. Si je m'en tape ma main, asilu góor jigéen nga dugal États-Unis. Yow doo lijjanti sa asile boobu. Ñun danga ñoo gis ñun ñu dugal asile, danga ñoo gis ñun ñu daw ay papier. Yow normalement heure bi école la la waroon a fekk nga jàngi, parce que nit boo ñëwee ci dëkk, bu fekkee lijjanteegoo, da ngay moytu réseaux sociaux. Man avant may lijjanti ko, nekkuma Facebook, nekkuma Instagram, nekkuma fenn. Ba ma ñëwee ci dëkk bi, tubaarikàlla macha allah, damaa dem jàngi langue bi, pare ci langue bi defi formation, pare ci formation wuti liggéey, pare am liggéey wut contrat indéterminé. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ba sama lépp pare, ma am ci këyit yu baax yi, sàcc ci langue bi. Su ma neexee mën naa toog ci TikTok bi lu ma neex, man ak yow duñu benn. Ma toog ci réseaux sociaux yi, li ma ci jig yow jigu la ci, li ma ci jig yow jigu la ci, parce que man lijjantiku naa yàgg na, ça fait 14 ans je vis ici. Yow nag yaa ngi doog a dem, nga doon xale bu ndaw, profité woo dem jàng langue bi, wuti formation, lijjanti sa bopp. Nga toog ci réseaux sociaux yi nga naan da ngay lijjanti Sénégal. Nga naan da ngay lijjanti Sénégal. Dangaa comprendre ndax xale nga. Boo xamoon dëgg dëgg dëgg, di nga toj sa cortu ndey, tëj sa TikTok boobu te nga dem jàngi anglais bu baax, wuti formation, parce que liy metti ci yow moom lay jógee. Amoo sarab ndayam, yaa ngi doog a dem. Ñun ça fait longtemps on est dedans, ça fait 14 ans ñun ñu ngi ci game bi. Yow nag da ngay doog a ñëw, wàcc bees nga, même pas un an Amérique, nga ñàpp sa ndey di làq sa anglais yu xasaw lool. Yow na wanam seen nangam sa wadd xaraamata njaay bi nga doon sa jegetu bëmbës yu forox yu tilim yooyu. Wuti woo liggéey bu dëgër, dem nga dem defi plonge, wala nga dem nga liggéey, nga ubbi sa lëf, nga toog ci TikTok bi. Yow Thiam Babel, Ku wax nga ubbi sa lëf tontu ko naan da ngay lijjanti ay Sénégal carte. Yow carte xaalis ñi yow ñi carte xaalis sax, yow ñoom ñoo la gën, ñoom ñoo la gën, parce que dangaa frustré, sa xol neexul. Sa moroom yaa ngi ñëw Paris di naan café, di wiññeeku, di dem États-Unis, di nuyu Barack Obama, di wiññeeku. Nga ñàpp sa ndey toog ca gouvernement ba, chaque une semaine ñu jox la 150 dollars, chaque une semaine ñu jox la 150 dollars. Yow kan nga mën a xas? Yow sa kaa lijjantee koogul, ta vie c'est mélangé mélangé. Amoo kayit, amoo permis de conduire, déggoo làkk bi, amoo liggéey bu baax. Yow kan nga mën a xas? Kan? Ba pare nga jaay sa ngor, nga dugal asilu góor jigéen teg ci. Mënoo xas kenn fii, ñëpp la gën situation. Aada moom mii sax moom moo la gën situation. Aada moom mii nii nga jël xas ko sax, moom moo la gën, ndax moom au moins am na sax sagaru carte séjour am, fu ko neex fly to fly. Waaye yow doo dem, yow doo dem. Xanaa ay Georgia, xanaa ay Atlanta, ay Chicago, yow yooyu ngay dégg, yooyu ngay dégg. Man nag boo duggee ci man teeral nga. Xam nga nee nga dangaa réew. Yow réewoo de, réewoo, parce que tey ci suba ñamali rek laa la jox, nga defaat vidéo ngay justifié wu naan dangay làkk anglais, naan yunam wanam seen yunam. Ñappal sa ndey, dem jàngi anglais bu baax. You talk English so bad, you know speak English. Ngay wax sa English yooyu nga mel ni ab Nigeria buy wax pidgin. Ñappal sa cortu ndey, nga dem dugg école, nga jàngi anglais bu baax, tubaarikàlla ni sa moroom yi. Déggoo sarab ndeyam. Buzz nga bëgg, danga koy am. Man dama lay may buzz normal. Thiam Babel, dangaa bëgg buzz, danga koy am. Waaye man buzzu caga laa lay may ak rëw ak fësta, buzz bu salte laa lay may. Fi nga dóor baaxul. États-Unis xale yi góor ya fa nekk amuñu benn temps, xale yu góor ya fa nekk amuñu benn temps. Nii lay def, nee naa la góor jigéen la. Bato xoolal vidéo bu dem beneen vidéo, parce que góor jigéen la, góor jigéen la. Ubbi la kooyam yooyu, xoolal da koy ëmb, kooy yi da koy ëmb, day sol silib yooyu nga xam ne day jël kooy sànni ko ci ginnaaw, bu ko defee mu tàpp, mu mel ne yu aana belaa yi. Góor jigéen la, day ëmb kooy, moo tax muy dàgga santeeg jigéen ñi. Góor jigéen kese moom mooy dàgga santeeg ay jigéen. Boo nekkoon góor Yàlla wala nga nekk réel wala nga nekk gentleman, di nga dem yow, di nga dem yow nga nekk ci yeneen. Waaye jeeg nga, jeeg bu góor nga, kaay nga ubbi sa lëf ñu jàkkaarloo. Ubbil sa lëf ñu jàkkaarloo, jeeg bu góor bi Thiam Babel, parce que jeeg nga, lëf nga yor, sa koo yi danga koy ëmb. Doomu sarab ndayam ji, yow nga jaare Nicaragua dox ba sa xuur yooyu des càppacolaa, nga war a jëli sa xuur yi. Damaa defe ne dangaa nekk moment dépressif, parce que fi mu tollu Donald Trump daa jël mbuusu mbalit yu ñuul yi, nee na day tégga sa ndey ci biir. Ah, nga jékki saay rek dégg tu as bienvenue sur aéroport Léopold Sédar Senghor de Dakar. Dangaa nekk en moment dépressif. Ñu nekk ñu benn moment dépressif, mais fi mu toll sa kaan yi, à tout moment mën ngaa dégg tu as bienvenue sur aéroport Léopold Sédar Senghor de Dakar. Yus maa ngi lay nuyu. À tout moment mën ngaa dégg lool, à tout moment mën ngaa dégg bienvenue. Moo tax sa bopp jaxasoo noonu, moo tax sa bopp jaxasoo. Ah kay, moo tax sa bopp jaxasoo. Góoru caapataat bi nga doon taxaw maa taal nag sama live, parce que buzz nga bëgg, parce que buzz nga bëgg, buzz nga bëgg. Moo tax nga cottu ma man mi. Waaye man boo ma cottee cottu caga, boo ma cottee cottu rëw, boo ma cottee cottu gajangeer, parce que man duma delloo avance te man duma maye yotaa. E wér na de, wér na de. Doful jinne jàpp ko. Asile politique lay wut, asile en buzz la bëgg et da koy am normal. Buzz la bëgg. Xaaral ma dugal sama njaboot gi.
Xaaral ma dugal hôtesse yi. Ana hôtesse yi? Ana hôtesse yi? Hôtesse ngeen ba pare. Saa neex moom hôtesse sama ngi nii. Ana yeneen hôtesse yi? Buzz da bëgg da koy am normal. Ana hôtesse yi? Hôtesse yi bu paree rek ngeen yéeg.
Man de Rox damaa ree ba fukk.
Saa neex.
Waa Rox, Rox kii kan la?
Ana hôtesse yi?
Ay yow Rox. Allo Rox, yaa ngi may dégg?
Ana hôtesse yi? Xaaral ma yéegal mbaxalu. Xaaral ma yéegal mbaxalu yàpp brox. Mbaxalu yàpp brox. Ana hôtesse yi? Parce que tey dañ laa defal ay hôtesse. Kii nii am bruit bi kan la? Momo, ñoo ngi lay nuyu en attendant balaa maa yéegal sama hôtesse yi. Momo.
Oui.
Maa ngi lay nuyu.
Mooy jaar naka mu.
Ok, dangaa bëri bruit, man mi man maa la wàcce. Ana hôtesse yi? Hôtesse yi bu ngeen paree yéeg leen. Doomu xaraam. Yow kenn dalaa nawloo. Wàcce naa ko ci suuf, daa am bruit. Yabaate ba bëgg a dee, une deux trois rek ngay taf nit ñi, ngay jaay sadik sadik lu noonu te yow sadigoo, yaa ngi bëgg a dee. Ma ne ko ngay jaay sadik sadik lu noonu te yow sadigoo. Damaa xam ne États-Unis ak ni nga xamante ne dafa am liggéey, yow xëyoo gontoo. Yow États-Unis nga xamante ne nit ñi dañuy liggéey suba ba ngoon, yow nga am jot ba bëgg a dee. Heure boo xëyee yaa ngi ci TikTok bi nga naan dangay taf nit ñi. Man nag kaay nag ma expliquer la. Man à tout moment man mën naa laa surprise. Li ma la wax dégg nga ko bu baax. Sànq yaa ngi ñëw di wax naan waa vidéo menace yooyu nga ma def, menacé wu ma, damay dëgg sa ndey normal. Man ñi ngay taf noonu mënuñoo jot ci yow, man mën naa jot ci yow de. Man mën naa jot ci yow, mën naa xëy fii gont ñëw États-Unis googu. Man soxlaw ma visa, soxlaw ma dara, billet kese laay dagg. Bul foog ne nag fa nga toog noonu di tooñ nit ñi kenn du la jàpp, wala fa nga toog noonu ngay taf ay photo nit ñi kenn mënul si yow dara, parce que yow dangaa illégal, yow amoo kayit, yow amoo kayit. Xam nga sànq maa ngi lay wax nga naan ma ay affaire góor jigéen, naan waa dañuy, parce que góor jigéen nga dugal, góor jigéen nga dugal, parce que sànq say wax wax nga ko ci naan waa dëkk boobu nga nekk dañoo valoriser góor jigéen, parce que góor jigéen nga dugal. Doo d'accord, góor jigéen nga dugal, dangaa jaay sa ngor, dangaa ñëw ba États-Unis nga dugal kayitu góor jigéen. Doomu xaraam. Yow dangaa mën a xas kenn, nga nekk ubbi bu mag, xëyoo gontoo. Barke yonent Yàlla Muhammad, ci duusi lay toog. Billaahi moom xam na li ma ko wax bu baax. Dama ne la benn boîte fa lay nekk, ci duusi fa lay toog. Su fay toog ay masque lay def pour bañ nit ñi xàmmee ko. Yaa ngi dégg américain bu dugg puub ba pare mu jël mouchoir fomp foofu douche bi defaraat, yëkkati benn tàngal jox la, nga jox ko $5. Li may wax waa États-Unis xam nañ ko. Càmbaabel mii, li may wax waa États-Unis xam nañ ko. Loolu lay def, loolu lay def, ci buntu toilette yi lay toog. Càmbaabel la, ci buntu toilette yi lay toog. Ku dugg ba pare yóbbu xale yi seen kër maam, nga fomp, nga yëkkati, nga jox ko benn tàngal, mu jox la $5. Waa États-Unis ngi nii, lii may wax bu dul dëgg États-Unis, bu fekkee loolu amul États-Unis, yéeg leen ngeen ne ma rox tuma doomu xaraam. Soo koy liggéey, dégg naa buy toog ci buntu duus bi day nëbbatu. Atlanta la nekk. Dégg naa bu toogee day jël masque bi aj ko ba ci kanam yi, bët yi kese ngay gis, parce que day bañ kenn ku ko xam romb ko fa. Barki yonent bi, loolu lay liggéey États-Unis, mu ngi nii, parce que social la nekk, asile la. Doomu xaraam. Boo jógee toog ci buntu duus yi ba pare, ça reste un travail. Waa kon nag mu war a tëj kon nag ay kooyam. Bu dee ça reste travail, mu war a tëj lëfam te may ndeyu nit ñi jàmm. Waay jaw, ci buntu duusi lay toog, xale bu góor bu toll ni moom, tubaarikàlla, yor ay kooyam.
Doo dem nga liggéey, wuti liggéeyu soudeur, wala nga dem Amazon, wala nga dem nga wuti liggéeyu métal, ngay ñapp ndeyam. Loolu mook yalwaana yam benn la. Loolu yalwaan la, loolu yalwaan la, loolu yalwaan la. Boo demee fii nii ci McDonald yi am na, boo duggee ci McDo yi, loolu yalwaan la, du liggéey. Parce que da ngay fompaat, nga jox ko mouchoir. Boo ko joxee mouchoir, su paree mu jox la benn tàngal, daal lay jox 5 dollars. Loolu mendiant la, tu es un mendiant, doomu xaraam. Bathroom la tudd, bathroom, bathroom la tudd, bathroom lay def, bathroom. Waaw kay, yow bathroom yow ngay liggéey. Waxuma nag barman, sànq yaa ngi ñëw di aaral naan déedéet. Yow barman dafa civilisé ci yow, parce que barman sax day defar ay cocktail, tubaarikàlla macha Allah. Yow bathroom ngay def, bathroom gen. Yes, you work bathroom. Doomu xaraam, yow nga war a tëj sa xuur yooyu, nga toog noppi. Fa mu koy liggéeyee nag, masque yooyu lay takk, aj ko nag ba ci kaw pour bañ nag nit ñi gis ko. Ah, ku dugg tubaarikàlla puub ba pare, nga fomp, defar piis piisalaat, yëkkati benn tàngal bant jox ko, mu jox la 5 dollars, nga daal dugal sa poos. Doomu xaraam, boo ko dajalee ba matee benn 200 dollars, nga dem jënd benn jegetu bëmbës ak dàll, ñëw taal nag sa caméra nag di ñu bëgg a rey. Yaa ngi dégg, di ñu bëgg a rey. Déggoo anglais, sànq ma dégg ko mu naan ay yes man. Doomu sarab ndayam ji, sa anglais deux bal yu ñàpp ndayam yooyu, yow da ngaa dégg sarab ndayam. Xoolal fii, maa ngi ko dégg, nee na xoolal yee, nee na day woy yow Justin Bieber. Wuyul li yow, xaaral, xanaa sax nag Justin Bieber nag waaru na. May ma nii tuuti rek. Xoolal, xoolal, ñu ngi koy bëgg a rey instant bii. Xoolal, ci ñun rek lay dugal vidéo. Doomu xaraam, yaa ñëw ba ci kër dëmm yi nga dugg fi. Wuyul li.
Waa kii du Tata Rox ki la bakkan.
Dañ ko defal vidéo ne ko dangaa dee. Sa ndey wuti liggéey, wuti liggéey, mu naan foo may aas ak foo may baat. Doomu saram ndayam ji, xool ko rasta yi, xool ko.
Sa goro bi chaque jour nga ne ko mu yóbbu sa doom ji.
Xoolal, góor jigéen la, xool ko.
Ngir bu demee di ko toppatoo ak mu jege ko.
Ah, lii nii góor.
Bu demee mën a liggéey.
Wax góor day dëgër.
Dëgg la.
Waxi góor day dëgër. Xanaa gisoo pastel bi?
Say doom ngi Europe.
Ah.
Te seeni jabaran ci kër gi.
Eh.
Saa yi ne dañoo bëgg indi seeni jabar foofu ci Europe.
Moo yow ñappal sa ndey, xool ko mu tëdd nii, mu mel ni diryanke. Yow tojal sa cottu ndey, liggéey mu tëdd, sa moroom yi xëy di liggéey, nga ñapp sa ndey, bees say xuur noonu tëdd. Yaa téega sa ndey. Wuy li yow, xaaral, jëlal li. Sa moroom yi di liggéey, nga bees say xuur noonu toog. Doomu xaraam, ñàkk jom ba bëgg a dee. Nga jaar ci Nicaragua bi war a am jom, ñàpp sa ndey. Boo xëyee rek toog rek ci réseaux sociaux yi, xëyoo gonto. Espèce de bathroom, dangaa mën a tooñ. Dugg nga xoola, xoola caq bi, xoola lii, xoola lii, xoola lii rek. Caq da la takk, caq. Jëlal lii, xoola caq bi, caq da la takk, caq, caq la takk, caq bu dijj, caq da la def, caq bu dijj, daal def ay pemeem, tubaarikaala, daal def ay ñaari jaaroom. Ubbi bi nga doon. Xaw ma garçon presse xaw ma. Xoola caq bi, ay caq da lay takk. Nit ñi nekk États-Unis di, ma ne ko nit ñi nekk États-Unis di liggéey, ngay wër doomu xaraam, ngay wër immeuble yi, ngay photo. Bathroom lay def. Xoola, xoola, jëlal li, jëlal li. Waa lii la moo tax mënuma koo agrandir.
Gis nga? Mu ngi nii. Xaaral ma def ko agrandir ko nii, huit personnes yi mën naa leen a jël. Xool ko. Mu ngi nii caq. Caq. Góor gu toll ne yow nga yor say dambal, nga nekk ubbi bu mag. Góor jigéen bu mag la, asilu góor jigéen la dugal. May wax mu naan Yàlla na ma Yàlla baal ci tur bi. Yàlla du la baal benn ci tur bi parce que ubbi nga. Parce que ubbi nga. Ubbi bu mag nga. Taalibe Cheikh Ibra moos nekk góor Yàlla doo takk sa genre caq yi. Xaaral ma dugal Sumbara mu dawtal. Sumbara.
Waa Tata Rox.
Waaw waaw, Sumbara.
Waa, si loo nekk?
Tàgg bi jëlaat na ko dugal ko ci TikTok am, mu ngi bëgg a dee, ñu ngi koy traumatiser.
Waa moom Caam xanaa tàggul ay mbokkam.
Tàgguwul ay mbokkam.
Ah de Caam Babel dem Caam may ma ma ñam ci tuuti rek.
Waaw waaw, siifal sama doom ji.
Man yëguma woon xew mi.
Dëgg la.
Man Rimu sama woowaat léegi nampal ma.
Dëgg la, Rimus moom moo ubbi xew mi ci suba.
Waa waaye Caam ba xam nga ni góor jigéen la, xam nga yow booy wax fi mu toll nii nit yi dañuy jàpp ne dangaa jotee moom naan ko ubbi.
Waa.
Caam góor jigéen nga. Yaa ngi doog a am combat. Ngay def ak sa kanam gi mel luñ fi teg daw. Ngay mel ni sopa balin. Ak sa ñetti pepp rasta. Nga ne dangaa takk caq nii nga mel ni chien de garde nii. Sa bëñ ak sa bëñu dijj.
Waaw.
Sa yow Caam góor nga wala jigéen bu ñu waxee rek ngeen di profité di sol ay yére jigéen di musóoru. Àdduna du neex a neex a neex a neex a neex ba ngeen yor gato. Ay waay Caam raakool ngeen di yor.
Waaw waaw.
Caam bu ma paree billaahi dinaa saw sa yaay, xaaral rek. Tata Rox kii.
Waaw.
Dossier am dinañ ko teg ci table bi. Dañoo yabaate. Yow li nga wax lan moo si nekk?
Bàyyi ko, day jaay saytaan.
Góor jigéen ñoo xamante ni lu waay wax diggante ñaari jigéen ñuy wax lan moo si yoonu góor? Tata Rox am na droit conseiller Ndeye Ndiaye, am na droit xool lu baax si Ndeye Ndiaye moo ko daf kaa xas wala daf kaa wax lu dul wax ko dëgg. Yow Caam nga nekk góor jigéen boo xamante ne yéen a tas Sénégal. Man góor jigéen ñi tas nañ Sénégal. Lu waay wax góor jigéen ñi dugal ci seen coq yi rek. Taloo leen wat seen coq yi, yéen ñëpp ay coq yu barabu ngeen yor. Ah xaamaru tata xel comme sax.
Man piling comprendre ma. Bi ma yéegee maa ngi laaj Rox lu xew, mu continuer di écarter. Man comprendre ma lu xew. Parce que Caam mi wax dëgg Yàlla xawma ko. Su ma ko xamee Rox moo tax te nee na du ko may bës, mais comprendre ma lan moo xew. Laaj naa ko lan moo xew. Waaye li ma for ci wax ji mooy xëy na dafa am ku muy jéem a défendre wala dafa bëgg bës comme ni ko ñëpp di waxee. Waaye dana ci sangu nag naan ci bës bi.
Waaw kay léegi man
Comme yéen ni ngeen koy waxee nii, Rox day def ku jóg mu ne la duma la may bës, mais genre Caam yi ak ni ma dégg sànq Rox di wax, ñii ñooy nit ñi nga xamante ne nii lu xew ñu pour tuxlu ci. Gis nga bësu lëf ak bësu koy bi mu fi xewee ba léegi bës jaral na nit ñi lu ne. Loo leen mën ta waxit ñoom na nga leen taf ñu siiw rek, leneen intéressé wu leen ci. Léegi nag su ma la waxee li ma lay wax ba pare dama lay ignorer tegale la.
Non, dama koy ignorer, dootuma ko laay fa.
Waaw.
Basten daal
Rox yàq na ko Njaajaan Njaay. Gis nga Rox fi mu ne nii li nga doon bañ continuer ci. Gis nga ñii nii amuñu benn valeur, amuñu benn personnalité, amuñu benn njariñ, tekkiwuñu dara démb te duñu tekki dara tey te duñu ko tekki suba. Te ñuy ñëw nag jafandu ci yow nga taf leen tey ji wala xale yi otes leen toog TikTok bi xam leen ñu bokku teg la fi nag commencé nag écarté nag, parce que ñoom li ñuy bëgg rek mooy nañu fexe ba xew na leen nit ñi xam rek nu ñu leen xamee baax na. Genre doomu xaraam yii nag danga leen di bàyyi ndax sa gurus ak sa girus luñ ca am jël. Yow ka ngay défendre génnul défendre boppam, yéen tey ngeen mën a génn di défendre kenn ku nekk Ramadaan, mais nee naa leen ba cin lay bax man rek bakku rek ca duggoon. Yéen bi ñuy ñaf nday waa Ramadaan fii di bañ soirée bi am, ñu taxaw di yekk Waly Seck keteme ak Njaajaan Njaay, kenn gisu leen woon, da ngeen a waafoon. Waa léegi erreur yi am li ñu génn di ci wax ngeen ne kenn waru cee wax. Lan ngeen bëgg? Ñooy wax li neex, ñooy wax li naqadi, ñooy wax li baax, ñooy wax li bon, ñooy wax li ñu saf, wax li leen saf, wax li saf ñeneen ñi. Seen gat yi di dagg te kenn du ko faj. Man nag Caam xawma la, bëgguma laa xam, duma wax ci yow. Man moom duma wax ci yow, duma la taf, duma la may bës. Mais yéen ñi nga xam ne yéen a ngi tuxlu ci xew mii, da ngeen a waroon a jàkkaarloog seen moroomu góor yi taxawoon ne soirée bi doo am.
Lépp nag coow li soirée bi la, te soirée bi ñu ko feesal xam ngeen leen. Bu leen sonal nit ñi, may leen nit ñi jàmm, may leen nit ñi jàmm, te loolu mooy dëgg.
Waaw. Dëgg la.
Ñi ngeen di défendre nag, bu fekkee ñoo leen yónni ne leen dem leen défendre ma, wax leen loolu, nit ñi xam nan la ñuy xeexee xeex bi, ñu geer ko mu jeex.
Moo ma jaaxal.
Parce que yéen yi ngeen di wax nii ñoru te mënoo leen ko. Kii nag moom Rox pareel ci moom, parce que man ba ma gisee nit wane fi lëfam ba léegi ñu ne lu mu bëgg ñu ne bës, nit wane fi ay koyam ñu ne lu mu bëgg mu ne bës, laa xam ne bës jaral na leen jaay seen ndey ak seen baay. Kon nag yow su fekkee da ngaa bëgg bës, fayal ñu defal la publicité.
Non, kaay ma wax la, xoolal.
Waaw.
Xam nga lan moo tax mu boole ma ci? Parce que moom King Saliou la amal problème. Comme léegi gis na ma man ma ànd ak vidéo King, looloo tax mu ñulu gaale ma ci affaire. Waaye nag ñulu gaale nga caga, ñulu gaale nga caga. King Saliou moo koy déranger. Man ñoom Adamo la amal problème ak King Saliou. Gis na ma ma ànd ak King Saliou vidéo rek, léegi mu ne xaaral ma boole waale ci. Waaye man porte bi nga fëgg baaxul. Ba tenda lay liggéey, benn maire moom moo ko héberger. Doomu xaraam la. Te xoola ba tenda yu góor jigéen yi fa lay liggéeyee, ci buntu porte douche yi fa lay toog. Te loolu sax du liggéey, presque yalwaan la. Ci douche yi lay toog, ku génn ci douche yi mu raxas daal di tourné. Yaa ngi dégg? Bu tourné boo paree mu jox la benn tàngal, nga jox ko 5 euros. Yow da ngaa war a xas fii kenn, ndax fii yow ñi ngay xas yow ñëpp a la gën, yow ñëpp a la gën, ñëpp a la gën. Da ngaa foog ne nag sa ruq boobu boo instant bi xoolal sama téléphone baa ngi wadd. Ñoo xamante ne moom xoolal yàggu fee dugg ci octobre bi moom la fi dugg. Am na ñum àndaloon waa Nicaragua gu waaye am na ci koo xam ne ci benn salon la nekk di liggéey. Ñu ngi nii, ñu ngi xoolal, ñu ngi may jox ay dossier am normal. Say dossier ngi wàcc normal. Yow waroo xas kenn, waroo xas kenn. Asilu góor jigéen la dugal di xaar ay kayitam. Doomu xaraam, xëyoo gontoo. Yow yaa ngi noonu, da ngay xaar tubaab yi puub ba pare nga jël duus yi fomp, boo paree nga jox leen tàngal, ñu daal lay jox 5 dollars. Waa États-Unis xam nañ li may wax bu baax. Xaw ma nu mu tudd, baat rum la tudd, xaw ma baat tenda, xaw ma luy loolu. Ah kay, doomu xaraam. Waaw, sumbara sama doom ji nag, sa ndawtal nag am na maana.
Barki Yàlla su ma paree ci jaam ay jaam. Dama Tata ko mu wax rek, xam nga bës la bëgg.
Baat rum. Bës da bëgg di.
Dañ leen di wan, xam nga lan mooy problème bi Tata Rox léegi, xam nga lan la? Chaque jour ma wax leen ko. Gis nga ñoom ñi nekk ci TikTok bi di jaay réew, da ngeen koy bàyyi, da ngeen leen di bàyyi ak ñun. Comme ay xale yu jaay réew lañ, nañ ñoo ñu jaayante réewande. Yow nga continuer sa li nga nekk. Xam nga ñi ay seytaan lañ, dañoo bëgg buzz, kenn xamu leen. Forcé nañ époque coloniale ba léegi ñu ngi ci TikTok bi, kenn xamu leen. Nu ñu def nag pour am buzz rek dinañ ko def, waaye comme da ngeen bëgg buzz rek, yow caam góor jigéen, dinañ teg sa yaay mu ñëw, teg sa papa mu ñëw, ñu wax leen nag li nga nekkee, góor jigéen bi nga nekkee, dinañ leen ko wax. Doomee xaraam yi.
Léegi laa jot benn appel.
Tata Rox lu wax lu ci nekk.
Léegi laa jot benn appel. Am na ku ma jot appel léegi, nee na kayit lay wut fi mu toll nii. Kayit lay wut. Dégg naa comme taf bi ñu ko taf, acharnement bi da koy jël, su paree daal di koy jox avocat wam, parce que asilu góor jigéen la dugal. Yaa ngi dégg? Dégg naa noonu lay def, kayit lay wut.
Ah.
Kayit lay wut. Am na ku ma woo léegi, ku ma jege, mu ne ma kayit lay wut ci yéen. Mu ne fi mu toll live bi nii ngeen koy live fal nii, su paree da koy enregistré dem jox ko avocat am, ne dañ koy acharné kii, acharnement moom lañ koy def pour affaire kayitu góor jigéen yi nga xamante ne moom la dugal. Yaa ngi dégg? Koo xamante ne ñoo bokk, koo xam ne xam na ko bu baax, nee na loolu la koy wax chaque jour. Moo tax muy cuq ay aadamoo wa ku nekk ñu cuq ko pour nit ñi laay fal ko. Su paree mu jël ko yóbbu ko daa di koy jox avocat wam, daa di koy jox avocat am pour bëgg am asile. Kon kii yow xam nga ne bii buzz kenn ñaanu ko Yàlla. Yow nit ñi yor seeni këyit dugal ko seen poos moo yow. Kon yaa ñëpp sa ndey stratégie nag, yaa manqué di nag stratégie. Kooku nee na ma heure buñ ko laay falee da koy enregistré, su paree yónnee ko avocat am par email. Ku ko xam moo ma woo léegi, mu ne ma heure buñ ko laay falee da koy enregistré yónnee ko avocat am par email, di wut ay preuve ne ko gis nga acharnement bi nga xam ne sama mbokk sénégalais moom lañ may acharné ndax li ma nekk góor jigéen, genre truc yooyu noonu. Nee naa leen kii dafa am problème, dafa am problème. Te ki ma te ba pare kii nii ma woo téléphone, ku ko jege la, waat na waat bu soor ne ma lii nii chaque jour bu jot yii lay jël di ko rassembler di ko yónnee avocat wam. Kon bu fekkee këyit nga bëgg, amul benn problème, ñun mën nañ laa may këyit. Kon kay moo gën yow kay wutal sa këyit rek, moo gën kay ngay provoquer laa wax nit ñi, moo gën ngay provoquer nit ñi. Dégg naa noonu lay def, naan xaaral ma xool ko am doole ay aadama wa ku nekk la cot.
Ku nekk la cott, képp ku am quelques vues mu cott la, su paree jël live bi enregistré ko yóbbu ko avocat am. Kon nag sa xuur yooyu téye ko nga toog te nga may ndeyu nit ñi jàmm. Ah kay, mu ngi noonu.
Ça va, si loo nekk?
Maa ngi fi chérie.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien, maa ngi fi.
Rox, tey sa xam ne dama laa mere, ndax defe naa ni booy wax dangay wax ak góor Yàlla wala ngay wax ak ko nga xam ne am na importance ci dëkk bi. Booy wax dangay waxal ki nga xam ne góor la di sol caleçon, mais doo fekk góor guy sol slip ngay wax ak moom di ko may bës. Doomu sarab ndeyam yi jaruñoo may bës.
Waaw.
Kii góor jigéen la, boo ko xoolee, boo gisee maquillage bi ñu tay ci kanamam gi mu jàpp ko nii, nga xam ne kii yoru sax istilu góor. Doomu sarab ndeyam ji. Nee naa yow xale yee la bëgg fii Sénégal, kenn mënu laa yàq na taf ba teppi taf lëfal ndeyam. Yow ñun ñoo la bëggal suñu bopp. Mënu si dara, ñàkk liggéey ak ñàkk jom nag mënut a weesu ngay jël jigéen di ko taf di wax ci moom. Li nga wax yaa tay nga wax ko, ndax yàgg nga fee wax ay dëgg, dëgg dong nga wax. Ku metti nag dangay taal gas ba mu boy nga teg ci sa tuun gi nga toog. Waaw kay, xamal lan lañ bëgg, lan lañ bëgg ci kii Rox, si doomu saram ndayam yi nga jël ko multiplier ko par zéro, nga tegee ko de côté. Ngir Yàlla bul may ñii buzz. Xam nga ni góor Yàlla dëgg bu am jom, am fullaak fayda, am ñaan waajur, du toog fii di dàggasanteeg ay jigéen, di demalanteeg ko dikkalante.
Ay yow, may ma tuuti ma siif. Rox, nuyu naa leen. Ay Caam Babel, lu la jaral lii? Yow tey sa ndey ak sa baay duñu nelaw. Yow sa ndey ak sa baay dajale seen 10 dërëm ak seeni juróom ak xaalisu natt ya dajale ko paasare la ka nga dem Nicaragua. Yow nga dem ba àgg doon doomi jullit, amoon loolu looy def lu dul di wut kayiti góor jigéen. Yow yaa toj sa saram ndey. Yow tey sa baay du nelaw, sa yaay du nelaw. Gàcce gi nga leen teg si digg Sénégal, duñu nelaw. Ay góor jigéen, lu la ko jaral? Woo yaayu jaam, baayu jaam, génn leen, seen doom ji góor jigéen la.
Ba dama pare li ma ci jaaxal, xoolal, nee na yee dafay der derlu, dégg nga, di wane ne dara safu ko te xol bi dagg na ba jeex, dégg nga. Nee na day wane ne moom dara safu ko, nee na nana nii nana naa fii ka dëmm yi la, fii kenn bëggul ñu lay taf. Yaa ngi bëgg a dee, dangay aaral noonu. Yow man xam nga ne man miis naa ay taf, man 2022 ba tey dañ doon xëy di ma taf tubaarikàlla 8 heures ci suba ba 21 heures. Man yow danga maa fekk sama géem, man boo ma tafee taf nga koo xamante ne ku miis taf la, yow taf nga ku miin écran. Man TikTok bi liñ ma fi taf, liñ ma fi jàng, man taf nañ ma man ba jël sax tubaarikàlla macha allah sama leel ak samay baaraamu tànk ak sama ma, en tout cas daal man daal sama ndey Njaay Mbay rek moom lañ tafagul, mais lépp loo xalaat ci man taf nañ ko. Man taf nañ sama leel, yaa ngi dégg, taf nañ samay doom, taf nañ sama yaay, taf sama, dañ maa tafa tafa taf. Man boo ma tafee def nga ma loo xamante ne man lu ma miin, mais yow miinoo lii, miinoo lii de. Yaa ngi bëgg a dee, ngay jaay naan dara safu la. Yaa ngi ci live bi, yaa ngi kuppati tàgge bala mbarakata tàgge moom nga jël nga teg ko noonu, sa xol bi dagg na ba jeex, parce que ñun ay cagala yoo xam ne dañoo miin gem bi, dañoo xam géemu TikTok. Sa xol bi dagg na ba jeex, ngay def sambala noonu di naan jus di wane ne dara safu la. Yaa ngi bëgg a dee fi nga toog, te nii la ñuy teppee sa lëfal ndey au calme ba mat 3 jours ñu doog laa bàyyi. Doomu xaraam nga naan da ngay dëgër dëgër lu noonu. Ok, nee na day dëgër dëgër lu di naan.
Dama changé way bu bees, ay ma wayal la wàcc. Ma ne ko kon Tata Rox yaay Sénégal. Ku bëgg nga siiw tudd Rox, ku bëgg sa buzz tudd Rox, ku bëgg a jaay tudd Rox. Tata Rox yaay Sénégal, ku mu neex ak ku mu naqari, yow yaay Sénégal. Tata Rox yaay Sénégal, ku bëgg buzz tudd Rox, ku bëgg a jaay tudd Rox, ku fay tudd Rox, ku nini tudd Rox. Tata Rox yaay Sénégal, eh yaay Sénégal, Tata Rox yee waxi.
Waaw.
Maa ngi dem.
Waaw, Sumbara sama taaw bu jigéen bi, kontaan naa, li nga ma wayal neex na. Mu ngay dëgër dëgërlu di wane ne moom dara safu ko. Caam, yaa ngi bëgg a dee, yaa sa xol bi dagg na ba jeex. Miinoo taf, ñun miin nañ écran. Man miin naa taf de, man taf nii, man bu ma toogee sax man ñu gëj maa taf, gëj a wax ci man, damay laaj lan la, lan moo tax ñu gëj a wax ci man, lan moo tax ñu gëj maa taf. Da nga doon yoor yàpp nga, yaa ngi doog a dugg nag kër dëmm yi, da ngay jaay noonu di aaral di wane ne dara safu la. Ankay ñun dañoo yàgg ci TikTok bi, xam nañ game bi, maîtriser nañ game bi. Doomu xaraam.
Waa léegi nag taarak man bàyyi ma waxtu daal di wàcc. Gis nga yow Thiam Babel, sa yaay ak sa baay tey duñu nelaw, gàcce gi nga leen teg ci digg réew mi. Ñu dajale seeni natt lebaatu ni la demal liggéeyi ñu fay sunu bor yi, nga dem di dugal kay ci góor jigéen. Yaa ñëpp Yaa dugg ci kër dëmm yi.
Kayitu góor jigéen la dugal de.
Dinañu bala boo soobee rox su ñun nga yekk te balaa nga ñoo lekk ñu xëcc sa kanam ak nday bombu kaa njàmpe ba mu weex. Yaa ubbi sa fa nday dina ñëpp sa nday beeboo nga naan dangay jokkaasaate di tapi photo góor jigéenu xaraam bi. Bis boo jugee Mali ñëw Sénégal nag naka
Salaamaaleykum Tata Rox, yóbbu ma grand
Waaw.
ñëpp xam góor jigéen la, naka ñëpp daw.
écran, yóbbu ma grand écran.
Ay waay, li lu mu doon nii gulu gulu.
Tata Rox, yóbbu ma grand kii goro plan, yóbbu ma goro plan. Tata Rox, tubaarikàlla.
Yóbbu la goro plan, ana nga gulu?
Maa ngi nii ci suuf, Tata Rox.
Waa xama yóbbu gulu goro plan.
Moo ngi noonu, tubaarikàlla. Caam Babel Demba Caam ngi noonu. Góor jigéen a wubbi Pro Max baa ngi noonu, doomu càppataaj, doomu saram ndeem ci mu ngi noonu, xàmmee leen ko. Moom mooy jaay yàpp bi ci biir TikTok bi. Góor jigéen la, jaaykatu yàpp la.
Waaw.
Day jaay yàpp ci TikTok bi, xàmmee leen ko. Soo leen gisee muy live ngeen xam ne jaaykatu yàpp la, doomu xaj la. Dinaa opéré sa radiateuru ndey, wax naa la 72 heures bu ne mucc yow. Ku la naxaa toccottu ndeyam, yow lii dootoo ko defati. Dangay jaay brave ak mun dul ak doomu xaram. Su ko defee dinañ opéré sa data ndey, ŋaayi sa radiateuru ndey, katt katte sa bunu ndey, dëgg say koyu baay jox ko sa yaay mu lekk bu soobee Yàlla. Ah, Tata Rox, Tata Rox, tubaarikàlla, kii li ma ko bëgg a wax yëpp teemaa denc tuuti.
Waaw. Loo ko bëgg a wax, réew mi wax na ko ko ba pare.
Tata
Xoolal, du ñu attardé wu ci moom, dañ ko doon joxal ñameli nii rek parce que buzz da bëgg.
Kii doomu xaj la.
Buzz da bëgg, góor jigéen la, day bëgg ay preuve pour jox ko avocat wam.
Moom
Parce que dafa frustré.
moom
Xam nga ne heure bi États-Unis nit ñaa ngi liggéey, waaye mu nga yor zi takk caq yu bari yoo xam ne yor zi naan naan day naan di wane ne dara safu ko, te fekk xol bi dagg na ba jeex.
Xanaa gisoo gémmiñ bi, gémmiñ gi ak bakkan bi, gisoo ko, Tata Rox?
Gis naa ko de, bàyyi ko muy ŋaang noonu.
Gémmiñ bi ko wan na gëléem nii, doomu sarab ndeyam ci. Doomu wengal ngemb ji nga doon.
Bàyyi ko foofu. Billaay.
Kii moo gën a xat ndeyam ci TikTok bi. Kii moo ubbi sarab ndeyam rek. Duñ la wàcc de yow, duñ la wàcc.
Man moom pare naa ci moom, man dootuma wax ci moom.
Danga bëgg am buzz, dina am buzz bu salte.
Buzz la bëgg di.
Tata Rox buzz bu salte lay am, doomi xaj bi.
Buzz bu salte. Kii naan càmm moo leen gën, kaay tojal sa cottu nday, yow dootoo commenter.
Te innama duuxu data ndey ci wit waaw.
Aca doomu xaraam.
Dama ne
Bëgg buzz ba bëggatee góor gu tol ni yow, jéemoo dem ngay waxtaan ak sa moroomu góor yi, nga jël sa xuur ngay bàcc ko ci jigéen ñi. Man looloo ma jaaxal, jigéen ñi ngay attaqué chaque jour, nga taf kii, soo paree nga taf ka ca des, heure boo xëyee nga taf kii, heure boo xëyee nga taf, doo dem ci sa moroomu góor yi.
Ma ne la
Ah.
Tata Rox nag doom ndeyam da caa gërëm, ku koy nampal nga koy xool.
Aaral kii naan yéen a yam Kylian Mbappé, dootoo commentaire.
Waa
Waa man modérateur yi anañu? Ah, bu dee dama leen def modérateur ke te du ngeen ma bloqueel, te maa wut ko may bloqueel bopp.
Moo ma jaaxal nag, bloqué leen bloqué. Ah.
Gisuma fi benn modérateur buy bloqué, man mii man maay bloqueel sama bopp.
Ah, loolu du yoon.
Mu ngi noonu. Léegi nag kii dañ koy off, du dëgg.
Waa xaaral xaaral, May ma benn une minute rek, après ñu off.
Waaw.
Dama ne doom ndeyam da caa dëggal, ku koy nampal nga koy xool. Ndeyam baaxul, ndeyam su baaxoon du xas ay jigéen. Kii wubi la, Tata Rox, wubi la.
Ubbi la kay. Góor jigéen la di. Looloo tax muy xuloog ay jigéen.
Kii góor jigéen la.
Salaamaaleykum Rox, yaa ngi jàmm?
Kii day cagatu Day cagatu Atlanta.
Maa ngi ci jàmm waa.
Góor jigéen.
Mais Rox, Thiam Babel mi lan la def? Man Thiam Babel damay gis muy def ay actes yu naaj lay def quoi. Lan la defaat ci diggante lu ñu yëgut?
Kan Kan mooy def ay actes yu nice? Kii de.
Thiam Babel.
Waa xam nga lu tax dama tooñ, defuma ko, waxuma ko, abonné wu mu ci moom, musuma koo tudd, musuma koo taas. Kan moo ko wàcce? Waroon leen ko woon wàcce, da ngeen waroon a bàyyi man ma tontu ko, parce que man dawuma loolu. Waaw, da ngeen waroon a bàyyi man ma tontu ko. Kan moo am bruit bi?
Est-ce que du mbarakata ne ko dem na?
Barakatu dafa tëj micro.
Non Rox, Rox, man xuloo ma, damay laaj rek.
Thiam Babel dem na.
Xaaral.
Yéegaat na.
Kii nii moom moo am bruit tuuti bu rot.
Ku may wàcce, ku may wàcce? Man damay laajte rek.
Waa léegi yow da ngay laaj, moo tax man dama lay tontu parce que man ragaluma loolu.
Ah daay.
Yaa ngi dégg?
Si.
Man duma tooñ, tudduma ko, taasuma ko, abonné wu ma ci moom, musuma xam kan mooy Thiam Babel, lijjantiwu ma ko, musuma dugg si ay waxam. Ma def sama live ba pare, conseiller Ndeye Ndiaye Banaya, ma xëy gis mu taf Ndeye Ndiaye Banaya, taf ma, dagg live bi, nee na man lay xas. Xam nga jullit du tooñ te tooñ baaxul.
Ah si si, tooñ baaxul.
Waaw, te man jigéen laa, moom góor la, abonné wu ma ci moom, sama yoon nekkul ci moom. Mu tooñ ma, man nag duma tooñ, waaye ku ma tooñ di nga ci bëgg a génn mu tëla, parce que man xaw ma ko, abonné wu ma si moom, musuma koo tudd, musuma koo taas. Te moom tuddul Ndeye Ndiaye Banaya, waxuma ak moom. Góor day def yëfi góor, góor day def yëfi góor, kii góor jigéen.
Man Rox man kon dama ko koy suivre quoi. Man dama doon gis mujjantelu vidéo mi, xamal si lan la doon wax, ay bu leen ay booy yu ñuy dugal si ay site prono et tout, affaire yooyu noonu laa doon dégg quoi.
Kii di duwul moo.
Mais Ah, tooñ de moom baaxul moom, ab jullit du tooñ.
Waaw, mu ngi noonu.
Muy
Noonu nag la demee, expliqué naa la ba pare. Kii sensibiliser wul, ay vues la bëgg ak ay preuve yoo xam ne da koy jox avocat bi pour mën a am kayitu góor jigéen. Man nag bu dee buzz nga bëgg ak vue, man di nga ko amee ci man. Man duma tooñ de, chaque jour ma wax leen ko, man duma tooñ, man duma tooñ. Man boo may xas tamit, boo may dénigrer, man binduma sama bopp, Yàllaa ma bind. Yaa ngi dégg? Te pattuwuma, làggiwuma, feebaruma, alhamdulilahi rabbil alamin. Man loo ma mënti xasee tamit, man duma metti, parce que góor jigéen bu tol ni yow mooy kiy dàgg santeeg ay góor, ay jigéen naan dangay xaste. Man boo ma tegee di ma xas, yow yaa ngi xas ku dara saful. Man mi nga xamante ne man damay xas sama bopp, yow man maa nga mbëbës toog Caam, man maa nga mbëbës toog. Ah kay, bu fekkee nag ay preuve nga bëgg, ndax sa asilu góor jigéen bi di nga am ay preuve. Léegi lii bu la neexee nga dagg ko, nga yónnee ko sa avocat. Yow amoo kayit, amoo sarab ndayam, yaa ngi lijjanti sa bopp, lijjanti koo góor. Ñun ñii lijjanti ko bu yàgg ci démb ba daaw, nga nekk si TikTok bi. Xoolal, mu ngi traumatisé wu, mu ngi def vidéo par une minute lay def vidéo fi mu toll nii, par une minute lay def vidéo. Instant bi traumatisé nañ ko, perturbé, mu ngay naan ji naan dara safu ko, waaye xol bi dagg na ba jeex. Maa la gën a nekk caga, maa la gën a xam géemu TikTok bi. Yaa ngi dégg, yaa ngi def sambala noonu di naan ji, sa xol bi dagg na ba jeex, parce que taf ci boppam dafa metti.
Keroog fi la yéen, waaye léegi dafa réglé, waaye bu fi amoon 2 fan, 3 fan day naaw.
Day am sa micro dafa ubbeeku.
Tëjal tëjal micro tataana. Ma ne ko
Ok Roxu, damay togg añ nii, may ma ñaari baat rek.
Waaw. Waaw.
May ma woyal ko.
Ma ñëw.
Xaaral ma woyal ko.
Waaw, ñëwal.
Waa dama xam Roxu, dama ba xam nga lan laa bëgg, kii du tëj micro bi.
Thiam Babel Waaye yow may ma woyal Thiam Babel balaa ngaa wax.
Waa ñëwal.
Ma ne ko Thiam Babel góor jigéen bi yee waayi dañuy katt sa ndey di dëgg sa ndey di la woyal yee waayi. Thiam Babel sa xuur yu xoomaat sa gémmiñ bu ngand ngay loqoo yee waayi doomu sarab ndeyam bi doomu toccot ndeyam bi ku tekkiwul dara yee waayi.
Waaw, bul foofu nga kii baax na. Anta Waali ñëwal. Fan sa Waali kii yéeg am biru bi kan la?
Roxu.
Waaw.
Xoola, xam nga nooy def, da ngay génn ci débat góor jigéen bii, ñu dugg ci leneen neexal kii bu ko may buzz. Waaye s'il vous plaît, maa la ko ñaan. Kanamam gii di mel ne katt ma lëfal dëmm, muy mel ne awa ding ding awa dang dang borom cokkal findi feer yi.
Oh Kii day am buzz, buzzu caga lay am, buzzu wubi lay am, buzzu góor jigéen lay am.
Kii yow bàyyil kii.
Kii moo gën a taxalee ci TikTok bi.
Doomu saram ndeyam ñàkk jom.
Kii ma ne dañ koy may
Rox, maa ngi wàcc, maa ngi ci suuf, damay togg añ.
waa Waa wàccal soxna si, wàccal. Gis nga kii kenn du ko wàcc, dañ koy may bësu dëmm bi mu bëgg, bësu góor jigéen bi, bësu wubi bi, bësu doomu sarab ndeyam bi, bësu doomu cott ndeyam ji, bësu doomu kattama lëfal dëmm bi, bësu doomu kattama caapan ndeyu dëmm bi, bësu kattal ndeyam bi. Dinañ ko may bu soobee Yàlla. Yow di nga am bësu góor jigéen, yow Thiam Babel.
Yow tata Roxu, ah Rimus nee na nga xaar ko mu ngi ñëw. Yow balaa bés bi te dañ ko collecté, waaye xaar leen Rimus ñëw ñu collecté ko. Rimus nee na nga may ko 10 minutes rek ngir Yàlla. Nee na ma ay waay tata Roxu baab nee na ma Roxu bu ma fay te ñëwuma, mu ngi ñëw de.
Waaw, Suñuy écarté wu yuuxu, bu ko defee nag ñu tëj ba ci kanam, ñu ubbi waat si lëfalu nday Caam Babel Demba Caam.
Tata Rox daa jàpp.
Waaw.
Kaa ñu ruube balaa yow, kaa ñu ruube balaa Tata Rox sa ñëw. Yow Mbaxalu yàpp yaa ngi feeñ de, mbaxalu yàpp sànq sa kii bi feeñ na de, xaw ma ndel nga yor xaw ma.
Kaay ñu ruube.
Ma ne ko Caam sa gémmañ gi rëy na yee waay.
Léegi mu ngi noonu, léegi buñ jógee ci lii dañ koy off. Man ma jàll.
Ah, Tata Rox, déggoo ma Kon xanaa.
Non. Ah non, dama doon wuy téléphone gulu gulu, damaa sonn.
Rimus Nee na bu ko ofagul mu ngi ñëw, 10 minutes nga may ko mu ñëw léegi nii te yéeg.
Waale waaw, Rimus mu ngi ñëw, waa baax na.
Mu ngi ñëw.
Waa léegi Rimus mu ngi ñëw, léegi wuyu ma, léegi buñ jógee ci foofu ñëwatal ci tamit Papa naa plainte. Papa naa plainte nee na dóoraan na beneen plainte. Gis nga yow yelaasi aw ma sa jot, yelaasi damay ñuus sa ndey di teeg maa dimbali sa plainte yi. Yow fii nga fi génnoon nee nga yow xaw ma woo nga allemand yi plainte boobu dans 3 mois, léegi nee nga dóoraan nga beneen deuxième plainte. Man maa ngi xaar, maa ngi xaar man sa plainte yu bari yooyu. Kuy def plainte du toog di ko wax. Yow xawma kan moo may tëjlu, mais yow munoo maa tëjlu parce que benn sagaru livrer leur pizza. Man dëkk bi ma nekk fii, boo fi dëkkul bokkoo fi. Fii ku fi ñëw te dëkkoo fi, boo ma duulalee tam allemand yi kenn du la faale. Déggoo li ma la wax de. Man ci lii fii nii man ma nekk nii, bu dee sama doom yi naan bu dee maire bu yooyu xew France fii xewul Allemagne. Yaa ngi dégg? Allemagne yi ñoo la gën a xam sama doom yi, ñu ngi gis sama doom yi. Kon yow wéroo, dangaa dof. Ay loi France ngay jël nga di ko tëkkaleeg Allemagne. Fii boo fi dëkkul dëkkoo fi. Fii boo dul wax viget alles klar alles gut tàllalal ba caaka njaay. Yaa ngi dégg? Ñun suñu dëkk bi fii avant tout. Yaa ngi dégg? Ñun ñoo nekk prioritaire yi ba pare. Après keneen ku ñëw, yow foog nga ne yow di nga jóge France fee ngay ñëw Allemagne nga di fi am ndam. Bu ma kajjee sa ndey di nga jàlli fële, nga xam ne genn wàllu nit nga, nga xam ne léegi nga dee. Yalaasi bu ma yëngal fan yëpp fàtte naa la, aw ma sa jot. Nga toog foofu di duul noonu sa abonné yi naan la ay merceek ay bu ci wax ak ay lëla lii ak lëla laa. Yow damaa téegal sa ndey ba fi mu toll nii instant bi dama laa mujj sax yërëm la. Mujj gi ngay wàcce kaam yi nit ñi yéeg di tari. Yaa ngi dégg? Man nee naa la ku ma bëgg a def dara, sama adresse mu ngi ci TikTok bi. Ku am sa plainte déposé ko. Yaa ngi dégg? Sama adresse mu ngi ci TikTok bi, boo ma yónnee plainte dama ciy jot. Boo ñëwee tam ba Allemagne boo ma plainte dama ciy jot. Kon léegi cas bi kon lan la? Mais toog foofu di wax rek, da ngay jëf. Kuy jëf dëgg da ngay jëf. Man ba ma la waxee ne la damay ñëw France, ñëw naa fekk naa la sa dëkk.
Original, bloqué leen original, bloqué leen original.
Damaa sonn sax ci plainte yi, ay 4 plainte ak ay 5 plainte ak yow boobu ba tey te man jotuma dara. Ñëw naa ba France pour jël plainte yi. Yow tam nag yolaas yi, yow tam lii lan la nii? Ñëw naa ba France ne la maa ngi nii, jox ma plainte yi ma yóbbaale ko, gisuma dara. Fii ma toog tam gisuma dara. Sama lettre yaa ngi nii, chaque jour ma ubbi, gisuma fi benn plainte bu jógee Auslanda. Man ragaluma loolu de. Ah kay, man ñooñu noonu ngeen di tëbal police, da ngeen koy def ñi nga xam ne légaluñu wala ñi nga xamante ne xamuñu seen loi. Da ngeen di ñëw di tooñ nit ñi, buñ leen tooññar bee ngeen commencé naan police, avocat, nangam sangam. Ah, mu ngi noonu.
Sama gaay, bii mooy ñaari yoon may def vidéo bi.
Xaaral ma ubbi. Sumbala, ana Rimus? Mu ngi ñëw. Xaaral ma ubbi.
Waaw, mu ngi ñëw, Tata Rox.
Waa Rimus mu ngi ñëw.
Waaw, wuy waaw.
Xaaral ma woowaat ko sax, xaaral ma xool fu mu toll. Ay waay, Caam amagoo problème, Caam yaa ngi doog a am problème.
Dama ni yow yelaasi, man bu ñuy toj sa cottu ndey damay yàkkamti, comprendre nga? Damay yàkkamti ñëw pour toj sa cottu ndey. Yow yelaasi, yow yelaasi, tubaarkàlla masàllaa, amoo jom. Yelaasi, amoo jom.
Aber ich hab nichts. Eigentlich wollte ich nicht meinen.
Rox, tëjal sa micro. Waa tubaarkàlla, dama ne yelaasi, yow doomu sarab ndeyam ji, ay wubi ngeen yow ak Caam Babel. Yow yelaasi, katt nañ sa lëfal ndey ba ubbi sa radiateuru ndey, ŋaayi sa data ndey dugal la si, mais ta teewul ba loolu tax nga am jom. Yelaasi, yow yelaasi, kañ ngay am jom? Merci tonton la. Yelaasi, kañ ngay katt sa lëfal ndey am jom? Waa yelaasi, yow kañ ngay génn si ñun nag? Ah yow yelaasi, yaa katt kattee sa lëfal ndey. Yelaasi, Yelaas kattal sa lëfal nday yow Baay Faal mi wax yelaas sël yéen a yem ay wubi ngeen wubi yu toj seen cottu nday yi ngeen doon. Yelaasi yelaasi yee waayi yelaasi dinaa ngayi sa lëfal nday dugal la si yee waayi yelaasil damay katt sa nday di lëfal sa nday di la woyal yee waayi yow dof nga duñu ata daw si yow yee waayi sa data nday yelaasi sa lëfa nday yelaasi sa cottu nday yelaasi sa innama duy sa data nday yelaasi.
Wooy non lii de comme guerre. Ana Rimus ñëwagul ah.
Non non, Rimus ñëwagul de, mais xam naa léegi mu ñëw.
Wuyul lii xoolal bopp ba tey mu ngi naan rek j'ai deux plaintes, j'ai trois au plainte. Yow plainte boo ko amee jarul nga di ko def.
Yelaasi sa doxatu nday.
Yaa ngi dégg. Yow Plainte kay boo koy def amul problème.
Waa.
Yow boo amee sa avocat kay yow jarul sax, avocat bi mën na laa defaral lépp. Man tey ji man duma dem naan ay maa ngi déposé ay plainte ak ay maa ngi lijjantil sama bopp, déedéet. Man problème bi rek laay jël jox ko sama avocat toog. Léegi nag yow li ci war a am yépp avocat bi kay dina ko bind kay indi ko. Waaye toog fi nga toog rek naan je vais appeler wak j'ai nangam sangam ak def naa lii ak def naa laa bu dul jeex. Ah man de jommi naa wala yéen da ngeen a foog ne nit ñi dañoo ragal police.
Waaye Tata Rox bàyyil ma caa kii nii yelaa mi.
Ah.
Ma ne ko bàyyil ma yelaa mi nga xamante ne comme koo xam ne amul ay tànk.
Cus.
Di toog di duul rek, di duul rek, di duul rek, di duul, di lekk, di duul, di naan, di duul,
Amul ay tànk.
Nachhelfen.
Di sëgg di duul.
Ja.
Di sëgg di duul.
Amul ay tànk.
Yelaa bàyyil duul duul.
Waay.
Buñ jógee nag ku nekk naan plainte.
Yow bàyyil ma nii ñoom seen plainte yi ñuy wax.
Ñu naan plainte Plainte, plainte, plainte.
Caam de buzz da bëgg, Caam de fi mu toll ay kii yum jox avocat wam yi la bëgg, buzz da bëgg noonu te man awma jotam. Comme buzz da bëgg yóbbante naa ko benn, damaa xam ne góor gu toll ni moom di cottanteeg ay jigéen, pare naa ci moom, amatuma sax jotam, dootuma ko sax lijjanteeti. Pare na parce que dégg naa day provoqué ñi nga xam dañoo am page yi nga xam ne ay vues, bu ko defee da koy yëg. Sama invité bi kan la? Mami Ndiaye ki nee na ma sa invité bi Rimus ñëw na.
Rimus dangay ñëw Rimus waaye laa ilaaha illallah. Sama xol sedd na, Sama xol bi mu ngi jooy.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa xew mi dafa naroon jeex nii te man duma barkeelu.
Ah xew mi de man looloo ma jaaxal, xanaa xew mi sañ ko jeex noonu.
Ba pare kaa bi sama kaa la. Kaa bi si suba laa ko topp. Si suba 4 heures du matin ba tey ma topp kaa bi.
Yaa ngi fi ah kaa bi laa yow yaa ci njëkk a siis.
Ba pare li gën a garaaw si kaa bi nag, damaa seetaan vidéo am yam ba si digg bi, affaire yi énervé ma, ma wàcc rek daj si sa live bi nag, ma dugg si toog jël looy commencé déglu.
Nga jël loo photo bi sax laa wax, yow yaa ma ci njëkk a dimbali affiche bi.
Waaw.
Yaa ko njëkk a rëcc ci fajar gi.
Voilà. Man nag bi ma dégloo laa xam ne kii nag dafa mën a tooñ naka tee Caam mii nii.
Kat la.
Déjà yow Caam, yow yaa ngi ñàkk xorom.
Ñàkk xorom.
Manqué perte woyati day toog si TikTok bi ah di charmer xale yi, xale yi jigéen ñi, xale yi jigéen ñi lay jéem a charmer naan yow da ngay jéem a jouer si xelu nit yi, yow danga ñoo gën a bon wala danga ñoo gën a muus.
Ñaawaayam.
Ba ngay naan da ngay jouer si xelu nit yi.
Ay filtre lay def de.
Waaw, mu foog ne que bu doxaanee xale yi jigéen ñi dañuy naan waaw kii góor la. Doo góor de, góor jigéen nga.
Waaw.
La preuve, yow ñaari jigéen yuy waxante, yow sa xuur, sa koy ak say coq lan la ñuy wut si biir wax ji? Man loolu rek laa bëgg a xam. Caam, sa gémmiñ gu kat lëfal ndayam ji, sa gémmiñ gi lan lay wut si coowu ñaari jigéen yuy wax? Te wax bi sax, wax bi daa aayul.
Waaw.
Fii benn wax daf fee aayul sax. Yow li nga wax Banna yaa loolooy dëgg nag.
Billaay.
Banna yaa bi mu yëkkatiwee ñaari loxo yi, loxo yi dafa mel ni ay pooj, ay pooju liir. Pooju liir sax xam na day lax parce que day doogu juddu, kenn maaseegu ko. Ay loxo Banna yaa noonu la laxee. Po yaramam bi mel ni man xaw ma sax yaram Banna yaa tubaab la wala nit ku ñuul dina lax, nit ku ñuul du lax di. Banna yaa lax Ñu koy jox ay conseil ne ko na jël si LR bi, jël si xaw ma lanax lanax lan, defaraat yaramam, noppaleeku sport. Yow nga ne loolu kenn du ko fi wax, nga naan da ngay xaste. Yow war nga tudd, yow war nga tudd kenn déjà. Yow xale bu góor, ponkalum góor bu toll ni yow, nga katt sa ndey di filtre sa kanam bi, sa bëñu takk day yooyu noonu nga naan danga koy filtre, sa bëñ musul weex.
Waaw kay, daa kanam.
Waaw, ay bëñu Kaolack la am, bëñ yi daa takk day. Sa bëñu takk day yi ngay ñépp ndeyam naan dangay am looy wax si biir TikTok bi. Yow dinañ toj sa cottu ndey. Bi ma la gisee ngay manière di semblant, di naan ay jus, di dof doflu manquant bu perte bi yaay.
Moo ngi bëgg a dee.
Ñu yónni la yàqamti la, ñu yónni la yàqamti la. Yow amoo dara looy def, nga naan yow papier góor jigéen ngay dem lijjanti. Caam yaay doomu xaj. Yow si sa askan yaa si gën a.